La ilaha illallah. Allah Allah baay.
Ba tey ñu ngi ci darsu Laxdari yu mag ñi tuddee ko làq jëriñu. Ñu ngi ci buntab waye jibu dana waran lii ci mukkalaf hifsu basarihi, mu wuttu ay bëtam, mina nasari ci xool lal xaraami jëm ci lu xaraam. War na ci mukkalaf bi mu wuttu ay bëtam xool ci loo xam ne dafa xaraam. Dañu wax ne xool lu xaraam ni jëf lu xaraam xaraamee noonu la xool lu xaraam it xaraamee. Dañu wax ne xool bu njëkk bi nag bu fekkee danga koo xool te xamuloo woon ni lii lu xaraam la, nga xool ko teg ci sa bët, teg sa bët boobu moom jéggal nañ la ko, waaye nag la cay tegaat loola dañ la koy bindal bàkkaar. Kon nit ki war naay moytu di xool ci bëtam lu xaraam. Am na ñoo xam ne nag dañuy wax ne ak xool bu comme xool bu njëkk bi jéggale nañ ko rek, kon dañuy continuer xool bu njëkk boobu. Waaye bi nga saq bi ni ci saq ne dañ ba nga ràññee ne lii lu bon la rek, booba loo xaraam la, booba la commencé. Moo tax mu ne waaye jibu dana waral lii ci mukkalaf xifsu basari yi mu wut ay bëtam mina nasari ci xool ilal xaraam yi jëm ci lu xaraam, ci li nga xam ne dafa xaraam. Wala yeexilu daganut loo ñaal mukkalaf an yansuro muy xool ila muslimi jëm ci jullit bi nasratin ci xool boo xam ne tuus yi da koy lor, ci bët boo xam ne daf koy lor. Daganut ci jullit bi muy xool mbokkam jullitam bët boo xam ne bëtab loraange lay doon. Nu ñoo xam ne boo leen rombe dañ lay xoola xool ba nga jaxasoo far. Xool yooyu nga xam ne jàkkarloo rek loolu baaxut. Mu ne rawatina jamono ji na nga xam ne fi ne nii daanaka nit ñi sax ñoom ñooy sol loo xam ne yow ñoom ñooy wax nit ñi ne xool leen ma toq xool yooyu loraange lay doon. Kenn ci saaba yi ba kenn ci saaba yi toog na taxaw na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu yonent bi mu ngi ci min baram, ñu ne ci waxtu julli jumaa la. Benn waaye xool ko ba mu yàgg, muy ku mënoon ku neexoon baat la, boole ko taar. Benn waaye xool ko ba mu yàgg na ko man de xawma sa taar bi ak sa fasaa gi lan moo ci dàq. Foofu noonu wax ko loolu rek, Yàlla ne Jibril waa ji kat catu nañ ko, gaawal nga dem xettali ko. Waaye li Jibril ay gaaw gaaw fekk na cat moom mu ngi wër wër def comme ballon, comme ballon di rouler, comme ballon jëm si ci waa ji. Bi ñu Jibril ñëwee dóor ko mbaggam, ñu ko dóoree mbaggam rek ballon boobu cat boobu nga xam ne moo defoon ballon rond dal di dal ci minbaru jumaa ji, ci xiblaab jumaa ji, ci minbar bi. Ba mu dalee foofu ci la fuqee nekk bën bën ba gis nga ko léegi képp ko tabaxati da nga bënn ci, bu dee jàkk la da nga bënn ci kanam, bu dee jumaa la da nga bënn ci kanam def ko ak bën bën. Te cosaan loolu yépp mooy benn ci saaba yi koo xam ne dañ ko cotoon, cot bëgg ko lor, Jibril ñëw dóor ko mu bënn bën bën boobu. Kon cat Yàlla nañ xool, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ni làmmeñ bonee noonu la bëtit bonee. Illa an yekkoone dara mu nekk nag faasiqan dinaa di gën a topp. Faasiqan mooy koo xam ne dafa génn topp. Dañuy wax ne lan mooy faasiq? Mooy koo xam ne dafay jëf-jëf ju bon ba pare da ko feeñal, kooku faasiq la. Mu ne fa yajibu dana war ci kooku moom faasiq, fa yajibu moom war na hijraan wooyu moom ñu tongu ko. Kooku waxuma la xool rek, waaye kooku moom war nañ ko xool ba te jéppi nañ la, waaye sax ximul sax ci xool ko rek, waaye nañ ko tongu. Tongu mooy nañ ko tongu ko mooy Ñu bàyyi bandone ko complètement, parce que boo ko bandone wut jikkoom jooju mën ngaa dem, mën naa dem ba wàlla la jikkoom jooju. Moo tax ñu ne la hijraanoo na nga ko bandu, na nga ko bandone, maanaam na nga ko sori. Waaye jibu dana war ba tey Ali ci mukalaf hifsu jamihi jawaarihi, mu wuttu mboolem lu bonom, mboolemi cëram. Niñ la xaayee nga toogaaleeg naafiq, ndax dafay soppi sa jër yi ak sa jëf ji baax ji. Boo tuub bu yàggee moom rek, doo yàggee moom dafa lay soppi. Noonu lañ la xaayee it, noonu lañ la wëttuloo yi sa cër yi ba nga xam ne sa kemtalay kàttan nga def ko ci sa cër yi, ndax cër yi dañ la ko sàmmloo, te cër yi sàmm la ci sa jëmm ji, te boo liggéey kenn ku nekk la nga doon sàmm Yàlla dana la ko laaj. Moo tax cër yëpp sàmm la. Mboolem cër yi loo ci man ci lu rafet rek nga def ko, waaye bu la bëgg cër yi buñ la yóbbu mukk ci lu nga xam ne lu neexul Yàlla la. Mu ne wa an yuhi boo boy bëgg na nga bëgg lillaahi ngir Yàlla. Wa an yuhi ba na nga bëgg lillaahi ngir Yàlla. Sooy bëgg it na nga bëgg ngir Yàlla. Waaye wa yubxida booy bañ na nga bañ la woo ngir Yàlla. Wa yarda booy gërëm it na nga gërëm la woo ngir Yàlla. Wa yaxdaba booy mer na nga mer la woo ngir Yàlla. Nit ki daal bay bëgg daal na bëgg ngir Yàlla, bu mu bëgg ngir boppam waaye na bëgg ngir Yàlla. Ku mooy mën a mere it bañ it na ko bañ rek ngir ne kii kat Yàlla moo tax mu bañ ko. Waaye buy gërëm it na gërëm rek ngir Yàlla, waaye bu mu gërëm mukk ngir bakkanam. Booy mer mooy mere it, boo demee bay mer na nga mere it ngir Yàlla moo tax ngay mer. Seydina Ali bi muy xeex ak kenn ci yéeféer yi ba daane ko, jël jaasim tiim ko, bëgg koo dal ci kawam, yéeféer bi dal di ko tafli, fekk mu ngi yëkkati woon jaasi ji, mu dal di teggi jaasim. Ñu ne ko biñ ko laajee na ko lu tax, mu ne ko bu njëkk bi ma ko daanee di ko duma, Yàlla rek a taxoon mu di ko def, ma di ko duma. Bi ma demee na ba nga xam ne tafli na ma foofa, su ma ko dóoraatoon sama bopp moo tax ma di ko dóor, moo tax ma bàyyi ko. Kon ko lu may jàngale mooy ñoom lépp luñ doon def rek dañ ko doon def te Yàlla tax, waaye daanuñ def bara ngir seen bakkana bopp. Bu doon keneen koo xam ne ku topp bakkanam la, ba mu ko taflee keroog la jaase ji di gën a dal, waaye xam na ne fi ne nii su ko dóoraatee jaase ji boppam moo tax mu dóor ko jaase ji, looloo tax mu teggi boppam ci loolu. Mu ne tax mu ne booy mer na nga mer ngir Yàlla. Mu ne way yaxmuru na ngay digle it bil ma'rufi ci lu baax, wa yanha ngay tere anil munkari ci liñ sib. Digle nag dafa am ñum war, am ñum warut. Diglu lu baax sax dañoo wax ne ñépp la war, waaye nag ki nga xam ne bu diglee lu baax maanaam du tax mu wàññeeku te bootu dana indi finna, subaa kooku moom digle lu baax wàcc na ko. Waaye kenn nag ci saaba yi waxoon na ne feek moom mu ngi digle nit ñi di dégg, moom dana digle. Feek nit ñaa ngi topp dana digle. Feek mu ngi am kenn koo xam ne ci àdduna bi mu ngi koy déglu ba mën koo topp, mu ngi gën a digle. Waaye julli bi daa war na muy digle lu baax ba pare di tere lu bon. Gannaaw nag booy digle lu baax di tere lu bon, day fekk lu digle la ngay digle muy lu baax nga jiitu ca, la ngay tere it muy lu bon nga njëkk nga bàyyi ko. Wa yanhaa anil munkar yi ngay tere, ngay digle lu baax da tere luñ sib munkar. Munkar mooy lan? Mooy jëf joo xam ne yaa ngi koy def mu nekk jëf ju bon joo xam ne bëggula kenn xam ko. Loolu muy munkar, mooy jëf ju bon joo xam ne yaa ngi koy def waaye yaa ngi koy nëbb, bëggula kenn xam ko.
Kon buntu boobu ñeem ci buntu boobu, bu la neexee ñi kii ko mu moo wayee ji bu dana war naa lii ci mukkalaf xifsu basari yi mooy mu wuttu ay bëtam mina nasri ci xool ilal yaraami jëm ci lu haraam. Wala yexilu du dagan mukk la woo ñeel mukkalaf an yansura muy xool ila muslimi jëm ci jullit bi nasratin ci xool boo xam ne tuus si daf koy lor, illa an yekkoon ne dara dafa nekk nag fasiqan génn ak génn topp. Fa yajibu dana war moom génn topp boobu hijraanu ñu tongu ko moom fasiq boobu dafay war moom ñu tongu ko. Wa yajibu war na ba tey Ali ci mukalaf xifsu jamii jawaar yi mu wuttu mboole mi cëram mastatan kem kàttanam. Wa anu hibu na nga bëgg booy bëgg na nga bëgg lilaay ngir Yàlla, wa yubqida booy bañ na nga bañ loo ngir Yàlla, wa yarda booy gërëm na nga gërëm loo ngir Yàlla, wa yaxdaba booy mere na nga mere loo ngir Yàlla, wa yaxmuru na ngay digle bil ma'ruf ci lu baax, wa yanha na ngay tere xana munkar ci luñ sib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
La ilaha illallah. Allah Allah baay.